Doo ci génn.
Non, doy na waar.
Doo ci génn. Ibou, lii am na solo de.
Yéeme na, barki Yàlla, xoolal, non, lii dafa doy waar. Wallaay ndeysaan.
Lii doy na waar daal. Ah, fekk signalu télé jàmbur nga sàcc ko. Yooyu lay niroon rek.
Doo am jàmm.
Doo am jàmm.
Aïcha Ibou Ndim, merci beaucoup. On te retrouve yow itam mercredi incha allah.
Incha allah.
Ci yeneen i chronique yu jëm ci wàllum humour. Ba tey mën nañu enchaîner ak Alaaji Mbay, ndax nag émission bi daanaka li ci des bareetul. Mais dañuy waxtaan ak Alaaji Mbay tuuti laata ñuy ñëwaat ci Facebook live bi. Lamb fa ñaari nit la dese moment wala kenn?
Kenn rek.
Kenn, lamb fa kenn daal di koy baaxee 10 000 pour jeexal. Alaaji, yaa ngi doon wax lu am solo nag ci émission bi, nga ni ci rendez-vous bi, parce que dégg naa nice yeah yow.
Yeah, man émission bi émission bu nice la. Émission bu neex la, parce que ñi koy def dañ koy def ak joie. Dañ koy def ak xol bu neex. Te lépp looy def ci àdduna rek di ko defee xol bu neex rek, ci neex lay mujj.
Ñun nag gis nga ambiance gi am Pikine. Ñun ambiance googu lan andi fii rek.
Moom laa lay wax nag. Naan la lépp looy def di ko commencé neex. Mu dem ba ci digg bi neex. Buy mujj day neex, ba fa muy mujj day neex xeex.
Waaw, day neex di dem rek.
Maa la wax loolu.
Fii ay nitu baal yi rek a fi ne, day neex rek, day neex di dem rek. Alaaji Mbay, mais gis naa tamit fan yi xaw nga génn làmb ji tuuti di jaay. Alaaji Mbay, gis naa ko mu yor daralam di jaay ay xar ak yooyu. Ça prouve que ni da ngay allier lu bëri quoi, business beeg.
Waaw, loolu dama ci ànd ak samay xarit yoo xamante ne ñoom loolu seen business la, moom lañ xam. Ñu ma ciy poussé boobu ba léegi maa ngi ci. Ku ci mel ni ceebu njaw, ñu ngi ci business boobu ak Yaali ak Ifra, ñu ngi jaay ay xar fi mu nekk nii. Ak man ñoo ci nekk di ci góorgóorlu. Man nag sama propre projet bi nga xamante ne nii boobu ba léegi maa ngi ci taxaw, mooy sama Osé Aisé. Osé Aisé mooy instant yi nii ci cag-cag yi laa nekk, maa ngi dajale ay cag-cag di ko jox booy yi nga xamante ni ñu ngi Pikine, defuñu dara, ñu ciy liggéey di ci gis seen bopp. Waaw.
Alaaji Mbay waay.
Waaw, projet boobu moom projet boo xamante nii bëgg naa képp ku ma bëgg nga jàppale ma ci.
Yow da ngay créer emploi.
Non, man musuma toog te aw ma gàtt gàtt cinq emploi.
Nga ni ma.
Waaw, depuis ma am 19 ans ba léegi musuma toog te gàtt gàtt aw ma 20 emploi ñoo xamante ni dañuy xëy nekk ci man di liggéey ba ngoon am lu ñu yóbbu seen kër.
Kon téye nga de.
Mais Ketchup nag moom lan la créé moom Ketchup?
Waaw, Ketchup moo xam naa créé na Ndoura Balde, Aziz Ndiaye, Birane moom daal yooyu la créé, wax dëgg Yàlla, te ñooñu am na luñ ma dee sax de man mii.
Luñ la Ah.
defal lañ may defal. Barke sëñ Bamba, ku ci mel ni Birane Ndour keroog woo na ma ne ma Alaaji, combat bi moom Ketchup mu ngi wax rek, mais yéen ñaar laa ci yemale. Waaw, dinaa ko jàppale, dinaa la jàppale, te xam nga loolu dafa nice. Waaw.
Kon moom daal da nga ko bàyyi mu féetewoo wax ji.
Dama ko bàyyi mu féetewoo wax ji rek, comme que moom xam na ni guddi guddi Bambey mooy guddi guddi mooy daanu.
Moom mooy chargé de combat bi, yow nga nekk coach combat bi.
Waaw kay, noonu la demee nag, ndax Ketchup moom koo xam-xam ko ci communication ak wax loo xam ni maîtriser wu ko. Yow mënuñoo bëre premier combat, ma jàpp la 23 minutes duma la daan la. Sunu combat taxawaat nga naan yaa may daan te ma daanoon la.
Du yoon.
Loolu dinañ ko dégg.
Vraiment.
Ah.
Ana Ama Baldé?
Mu ngi fi.
Sëll bu ndaw.
Maa la wax loolu.
Anamu nii moom nii anamu?
Non, actuellement mu ngi Paris di entraîner. Di préparer combat am, parce que combat bi muy bëre combat bu mag la. Di préparer combat am, mu ngi ci ay entraînement am.
Mais Alaaji nag il faut ñu may la benn son Waly. Am na benn son Waly bu muy wax Alaaji Mbay ala wala du woon moom.
Non, boobu man Waly bi ma wax mooy bi mu ñëwee Pikine fekk fa ministre yeeg député yëpp taxaw, mu ne ma yow laa bëgg.
Waaw. Saag ba.
Mu ne ma yow man maa la bëgg te ragaluma ci dara.
Ndeysaan.
Waaw, loolu Bercy Pikine la.
Bëri na ci moroom nag.
Mariasin may sa biiga may sa biiga maar boo gisee. Luñ ko wax ma dugg ci.
Dëgg la.
Lim ma defal dafa fekk ay ministre toog, ay député toog, mu may woy man.
Dëgg la de.
Ndeysaan.
Te loolu bu doon am la xool ci man du ma way.
Ñoom Rama Maki toog.
Waaw, bu doon leneen la xool, daraja la xool, du ma way.
Maa la wax lii.
Pikine nag ni mu toll, mu ne ma yow maa la bëggal sam bopp. Woy na ñëpp mais waxul kenn loolu.
Wallaay ndeysaan.
Waaw.
Lu leer la wax.
Waly woy na ñëpp mais waxul kenn loolu, loolu man rek la ko wax.
Doo ñëw ñu bégal la tuuti ci Waly yi.
Waaw.
Waaw, yow loo def loo def a gën loo deful. Mais balaa may dugg foofu, Momo.
Waaw.
Sama maman bi daf maa bëgg.
Kana noonu?
Di ma jàppale.
Kana?
Boo ko ak sama yaay ndey ak baay Ayda Baaji. Ma koy ñaanal Yàlla may ko gudd fan ak wér gi yaram.
Amiin, amiin.
Xam nga di ko ñaanal bu baax. Di gërëm nag sama waa ji ndax dafa jël combat bi au charge au milieu de la décisif au président de la République bëgg ko. Oh, kii yenn na combat bi. Barke Serigne Bamba.
Nga ne def ko lan?
Dafa jël combat bi au charge au milieu de la République décisif de la normale du sécuritaire. Maanaam combat bi da ko yenu daal.
Waaw, mais li nga wax Alaaji, non Alaaji.
Non, l'essentiel nañu comprendre rek.
Ziggy, s'il te plaît, Wàcceel ma bouteille boobu, Ziggy.
Non.
Mais yow ñii benn la ñii ñooy def lii tamit.
Ziggy bu retaan loolu. Maanaam kii dafa yenu combat bi bëgg ko.
Torop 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 au charge au milieu de la République. République mooy suñu dëkk bi. Waaw, au décisif du Sénégal à la combat.
Lu la lu leer nañ la làkk.
Waaw.
Yeggale.
Kooku mooy Yële Gumbala.
Yële Gumbala.
Léegi yële Gumbala.
Yële Gumbala. Barke Serigne Bamba. Këram laa añee léegi léegi. Mu jox ma ay jën yu jar 100 000, moom laa lekk moom. Jën, benn jën bu nekk 100 000 la jar, añ ma añ tey. Loolu leer na ma man. Vieux Gumbala maa ngi koy gërëm rakam. Barke Serigne Bamba, di gërëm Touba Gumbala, Ndey Penda Gumbala. Di gërëm ministre de la jeunesse nag.
Nene Fatoumata.
Waaw, nen na Fatoumata Tall, sama moment boobu nga xam ni ku baax la.
Moom lu mu ci def au charge de la.
Non, kooku daf maa bëgg rek. Daf maa bëgg tamit, ma gis liggéey bi muy def ci dëkk bi. Kooku su ma ko xoolee sama xel day dem ci Rama Maki ba. Rama Maki, su ma ko xoolee sama xel day dem ci Kanji promoteur. Su ma ko xoolee sama xel day dem ci Thierno Ndom Ba.
Kan, Nene Fatoumata?
Waaw, ndax Thierno Ndom Ba.
Xam nga nu ma ko tuddee? Taal bi Yàlla taal.
Maa la wax loolu.
Nene.